3S Pro.
Jërëjëf suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Yéen ñuy suivre seen site internet seen lamb TV. Jibi, tey ñu doxantu fii ñëw marché Tilène, seet si fi koo xamante bi nii amateur la woon ci biir làmb, mais nag dafa am loo xamante bi nii rax na ci, parce que comme li may wax chaque jour rek, amateur yi ñooy dem ba nekk promoteur, amateur yi ñooy dem ba nekk ménager, ñooy dem ba nekk leneen ak leneen. Moom nag amateur la woon, fas yéene noo waxtaan ak moom parce que dañoo organiser gala, grand gala de lutte, lutte simple, ñu koy organiser fële ci stade Iba Mar Diop. Yaakaar naa ne mise bi 3 millions la ñu teg. Ku yokkul yaa wàññi, ku teel a ñëw daal, teel a dugg marché, teel taal, teel a yàq. Waaye bala ñoo wax ci 3 millions, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi, ñu dugg ci ay quelques questions, doo ko dugg ci li nga xamante bi ni mooy mise 3 millions bi ñu teg fële ci stade Iba Mar Diop. Dama koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet yi, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan wi. Ibra, maa lay siyaar.
Modou Anta, maa ngi lay fay, di nuyu waa suñu lamb TV yëpp, di nuyu njabootu lamb, di la nuyu, di nuyu sa cameraman, di nuyu suñu doyen président Gora, di nuyu monsieur le ministre Matar Ba, di nuyu waa Mbewaan production yëpp, surtout sama ñaari xarit yi nga xam ne man ak ñoom la woon depuis 2007 ba léegi, muy sama xarit Papa Ndiaye, Ali Fall Dieng. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu njabootu lamb gépp. Modou Anta, di rafetlu fii nga ñu fekk tey ci marché Tilène, di suñu bërëbu liggéeyukaay. Ñëw fi nag ngir lenn lu nu bokk, muy làmb ak li tax ñu naan làmb. Waaw, lu tax ñu naan làmb, ku ne xam na, xam nga làmb moom, Modou Anta, yaa ma gën a xam, dafa bëri bagage, bëri ruq, bëri dug-dug, waaye lépp rek si la Sénégal. Ndax gis nga démb ak bërki dem coow li bëri woon na, waaye gis nga tey mu ngi mel ni dara xew kon démb. Kon Sénégal si la Sénégal, waaw, Sénégal moo ciy gagné.
Démb li coow li bëri bëri ba dóor yi yar yi ba.
Non, yar yi waaw, non, xam nga dëkk réew mi pour mu dox faw mu am opposant, faw ñi dañuy aw fii, ñi aw fee. Waaye ñu ngi encouragé ñi nga xam ne ñoo bokkoon coalition soxla suñu gox yëpp, di encouragé itam ki nga xam ne mooy monsieur le maire Fallou Bar Fallou, di félicité itam ki nga xam ne moo gagné, ndax suñu papa la, suñu mag la, muy monsieur le maire Fallou Fall, commune rurale Ndiéyène Sirakh. Ñu ngi koy encouragé, di ko wax nag day door a yanu, ndax bu bokkeek lu mat huit personnes ñu tànn ko, da doon yooro, waaye yeb na de. Waaw, na xam ne yeb na de. Waaw, daa war a defar bu baax sax, ndax ñu ngi ñëwaat 2027. Kon balaa 2027 daa war a def lu extraordinaire ci commune.
Gora Ndoye moom dégg naa yar yu métti lañ ko.
Non, président moom daa ñàkk, waaye xam nga nag dafa yëf yi dafa xaw a doy waar. Première chose, soo jëlee deuxième wala troisième, c'est bon. Yàlla mën naa dogal boo ñëwaatee da ngay bokk ci course bi à 100 %. Waaw, ndax gis nañu fi lu ne Ablaye def na ci opposition presque 20 ans te teewut mu jël réew mi. Ah, loolu du ci dara. Moo doon te ñu dugg ci l'essentiel bi, muy làmb ak li tax ñu wax làmb.
Macha Allah, ñu dugg ci làmb ak li tax ñu naan làmb. Waaye xew-xew bu mag am na suba, wala mën na ne sax passé nañ ko, muy guy gi ak rëg-rëg. En tant que amateur, bala ñoo dugg ci 3 millions yi, xam naa lutte simple moom, waa lutte simple ñu ngi naa may gaawal nga wax mise bi fan lay am ak catégorie yi nan lay demee. Guy gi ak rëg-rëg, nan nga ko gisee?
Jërëjëf moo doon te xam nga nag ñun ay amateur lañ. Si le vice président association des jeunes amateurs de lutte, di nuyu porte parole Balla Diop, suñu xarit Khadim Jaxate ak l'ensemble bi nga xam ne ñoo nekk foofu yëpp. Dugg nga ci combat bu neex. Man damaa jàpp ne combat bii mooy daq ci saison bi de. Waaw. Non, moo ci daq. Bëre dina am, xeex dina am, waaye jël bu rëy dina am. Maa la ko wax fii kay, bu la neexee bindal. Waaw, ah, mais itam non, jël bu rëy am, bu rëy sax, bu kenn xalaatu kon arène nationale mooy am. Ndax xam nga lan moo tax? Defal sondage, xool guy gi fi mu jóge, ñaata xale la freiné, bëri na. Xoolal rëg-rëg ba mu déparé, ba mu génnee li simple dugg avec frappe ba léegi, ku ko daan? Kenn. Bi ñu nee guy gi ma, bi ñu nee guy Maodo rëg-rëg, ñëpp dañu noon pare na, am na problème. Elton jeex na, ñëpp da leen a daan ci Jordan, Bébé Saloum, ñoo ñëpp daf leen a tegale daan. Moo tax naa la wax na ne làmb jooju ñu ngi nuyu bu baax waa TFM Entertainment ñi nga xam ne ñoo ko tëgg. Ñu ngi leen di Mao Cissé, ñu ngi koy remercier bu baax, ndax lu mel nii dafa baax ci làmb. Làmb dafa baax fi mu ne, dafa mag mag koo xam ne képp koo xam ne yor nga structure bu leen mën a jàppale, da nga war a ñëw participer ci.
Ndax promoteur bi dana ci gagné, mbër mi gagné ci, supporter bi gagné ci, jaaykat ba ci bunt bi gagné ci, yéen ñuy reporter ngeen gagné ci. Parce que su ngeen andiwul lu bees, site bi du am avancement. Te da ngeen di war di andi chaque jour lu bees moo doon tax innovation. Moo tax Guy gi Reug Reug, non, dina garaaw de.
Xeex kan la arrangé?
Non, xeex bi tey bu ñu defee jàngat, Guy gi la arrangé.
Lan moo tax gars yi naan Guy gi la arrangé te Reug Reug nee na lim fay ci loxo yi ba tey loxo yi fay delloogu ko lool?
Non, dañuy kenn ku ne day nawloo sa xeex, waaye bataille psychologique lay doon. Man de gëm naa ne képp koo xam ne sa loxo droite jóg na deux fois, da ngay ñàkk combat bi. Parce que gauche, waaw, parce que bu dalut sax danger la. Parce que en général bul xool mbëri, saa boo dóoree droite bu dal, da ngay bëgg sa gauche rempli ko. Te bërekat dëgg, boo dóoree gauche bu droite dalee, bu gauche bi jógee fa la lay fekk. Te ku ne xam na ne Reug Reug moom bëre waxatut ay waxam. Li mu wax noonu dëgg la de, xeex la gën a travailler ci combat bi ak doole. Mais bëre moom ku ne xam na ne Reug Reug jàngatu ko. Mais nag attention, Guy gi dafa am stratégie bu garaaw. Jàppal bi muy daan Ama Baldé, ay système la ko daane de. Dafa bàyyi Ama mu bëree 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 ba dugg boîte vocale, mu nax ko ci ay secondes yu néew, Ama def action, Guy gi dëpp ko. Te boo xoolee majeure partie bi, combat yi mu mujj a daan yëpp, ñëpp daf leen a tegal bataille psychologique. Ñëw ne lii laay andi, bàyyi la ngay jàpp, muy ngattar ngattar ngay jàpp, mu ngay loo teg mu teggi. Saa boo defee action da lay contrer. Parce que li ko may loolu mooy pied gauche am bi, chaque jour bu demee daf koy randal. Parce que boo seetloo combat ak Ama Baldé, Ama Baldé dafa teg mu teggi, mu tegaat mu teggi, mu arrière pied gauche bi te Ama yëg ko. Moo tax bi mu teggee action rek daf ko lalli, mel ni ku koy braqué, mu dëpp dëpp gu gaaw benn ko. Xam nga loolu champion rek ku koy def. Mais nag naa la ne combat boobu, non, na ko Sénégal yëpp bàyyi xel. Ñun amateurs yi moom pare na. Non, Reug Reug ku ne xam na ne fi mu ne macha Allah liggéey na, am na doole ju wér céng, te itam am na xam-xamu bëre. Kon man li ma gis mooy Reug Reug automatiquement bëree ko arrangé. Te gis naa ne bu jàppee combat bi du yàgg de. Guy gi li ma koy moytuloo, na moytu Reug Reug teel a dugal loxo droitam bi jàpp. Bu jàppee mu dëgër, nu mu daane woon Maodo mën na koo daan jël bu gën a garaaw boobu. Day am. Non, dóor mu daanu mën na am, mais xalaatuma ne tante lay doon. Dóoral ma dóor rek kenn remise borom wàcc. Mais du nekk xeex normal boo xam ne da ngay dóor arrière, sa morom ñëw nga dóor mu wàcc. Dóor bu daanu bu dee am, dóor ma dóor lay doon. Nga def loo xam ne nii sa morom dafa lay contrôler, remise la nga wàcc. Waaw, loolu kay maa la ko wax.
Am na solo, yaakaar naa ne buñ la toppee sa yaram dina tàng. Léegi nag dañuy ñëw ci fi nga xamante bi nga tënkal ñu fi nga jaar ci lu gàtt, ba lan moo la inspiré ba ngeen dugg ci li nga xamante bi ni mooy làmb, ba tëgg li nga xamante ne mooy lutte traditionnelle, ba teg 3 millions. Fan nga ñuy wax ne fan nga jaar, fan nga doore ak lan moo tax ba ngeen initié tëgg?
Jërëjëf Modou Anta, xam nga ñun ñu ngi juddoo Bawol, dëkk bu ñuy wax Mbeewaan Mbaa Fay. Waaw, Mbeewaan Mbaa Fay ñi ko xam bëri na, moo waral ñu naan Mbeewaan production. Dafa am nguy si, am Ndorong, am Caacaw, am Mbaa Fay. Mu ngi bokk ci commune rurale Ndiéyène Sirakh, département Thiénaba. Foofu mooy Mbeewaan. Loolu leer na. Xam nga nag ñun yàgg nañ ci lam, ndax foofu ci Mbeewaan def nañu fa ay journée yoo xamante ne nii yu extraordinaire la.
Daa ngeen fa tëgg làmb?
Man rek maa fa mës a tëgg lam, jaay bee ba jaay source bee. Laajal ñi ñëpp, ku ci nekk mën na ci andi sere. Jaay bee ba jaay source, man rek maa ko mës a def Mbeewaan. Amul. Dañ maa mujjoon interdit dëkk ba maak ñii ma lay wax. Kon structure Mbeewaan production bi yàgg na, parce que man la woon, Papa Ndiaye, Ali Fall Dieng, comme nii fii lañ ne woon ci marché bi. Combat nommé dañ ci daan financé 2 millions ou bien 3 millions et quelque ci Bawol. Ñun rek ko mës a def. Boo génnee fii booy ko talal micro mu ne loolu am na. Julde mi fa la génne. Maa ko njëkk a fay 15 000 francs. Maa ko njëkk a fay 15 000. Mu andi fa 8 car. 15 000 francs. Jox ko avance 7500 ci ki koy toogal ci cumikaayam fii ci marché bi. Ca déwén sa ma fay ko 50 000, ca déwén sa ma fay ko 80 000 francs. Maa ko njëkk a jox avance 7500. Waaw yow Siteu, ñooñu ñëpp ku ci nekk bëreel na ma. Ay Caatu Njaasaan, ay Julde demi, ñëpp foofu lañ takkee ngem. Maanaam dañ fa daan tëgg lam ba nga jàpp ne waa dëkk bi, chef de village bi fi ñëw mujj arrêté leen, parce que li ngeen di tëgg xajut ci dëkk ba. Te boobu amuñu stade, stade bi sore nañu Xombol. Te xam nga nag li daq ci organiser sa biir dëkk, maire yi dañuy ñëw, jeeg ji dañuy ñëw, góor ñi jaaw mu wut sécurité. Dama daan defar lokos rek, waa dëkk bi ñoo daan ñëw sol jàpp ci sol lokos yi sécurité. Mais lam moom yàgg nañ ci moo doon tam wax dëgg Yàlla, depuis boobu ba léegi ñu ngi ci def suñu liggéey. Bu ñëw nag dugg ci structure bu mag muy Fi nga xamante mooy seen amateur ànd ceeg Edali ñing première, ñun ñoo ànd ak Edali ñing formé ko, jaay ko carte 100, ba mu yàgg ñu jaay carte 2500, ba mu yàgg ñu jaay carte 5000. Mu liggéey ci ba Yàlla dogal ñu formé ko, mu génn def ñi ngi production. Ñu indi président Gora, parce que boobu man maa ne woon deuxième vice président. Leer na, Gora Ndoye nekk premier vice président, man ma nekkoon deuxième. Edali dem, ñu ne Gora la ñuy def premier président, def mu vice président. Ànd ceeg nag ay ndaanaan. Xam nga ne yaa ma gën a xam mu doonte ne seen amateur ay ndaanaan a fa nekk. Jëlal Balla Diop, ndaanaan bu mag bi. Jëlal Mor, Mor ku ne xam na ko, Mor bu parcelle, combat bu daq ci saison bi moo ko yor. Jëlal Xaadim Jaxate, li mu xam ci lam. Jëlal Maam Jaara bu ngel jon, lit simple loo ko ci laaj fii ba 2010 ba léegi mu wax la ko. Ñooñu ñooy lam seen amateur, ay ndaw yoo xam ne plus de 80 et quelques personnes. Mor Sey mu ngi may dégg, mu ngi fii tout près. Xoolal ñooñu nga xam ne dañoo xam lam, gëm lam ak ñeneen ñëpp. Boo demee jàmm gën lañu fa am, nga dem Pikine, nga dem Parcelle, maanaam ñoom délégué ñooñu ñëpp maa ngi leen nuyu passage. Xam nga kon structure boobu boo ci génnee faw nga am expérience. Te li tax ñuy wax lam mooy ñun dañuy dem àjjuma, dem samedi, dem dimanche. Bu ñu demee fële nga xam ne mooy arène nationale, bu jeexee ñu dem ba pat am na grand dañuy dem. Bu fekkee Iba Mar am na, bu jeexul dañu même bu fekkee benn combat des sax dañuy ñëw dëgg bee jën. Parce que xam nga non, man jàpp naa leen ñi ci nekk xamuñ ci luñ ci xamul. Xam nga lam nag li wolof di wax ne seen du asamaan la jarul boo xamante.
Il fallait que nga wàcc ci géew, parce que géew bi da ci am yu sew yoo xamante bi ni mënoo ko xam, surtout mbapat bii ngeen dugg.
Waaw, xam nga mbapat bi ñu ngi ci, parce que ku am Maam Jaar moom ma lay wax, am yeneen gars yi nga xam ne lutte simple rek la ñuy dund. Fii ba Mbuur, fii ba Kaolack, fu ne la ñuy dem lutte simple. Ñu ngi ci structure Mbewaan production.
Kañ ngeen dagg licence?
Bi saison bi ubbee rek. Waaw, saison bi ubbee lañ dagg. Def nañu lépp. Fi mu toll ni daal leen dong la ñu dese, muy bés bi jot ñu organiser.
Te am ngeen date bi? Date bi c'est officiel?
Am nañu ay date ngay wax kay, c'est officiel, le 6 février. Le 6 février fii ci Iba Mar Diop.
Ngeen teg fi ñaata?
3 millions francs CFA.
Lan moo waral première xaaj bi rek ngeen ñëw teg 3 millions?
Xam nga loolu mooy xam lam yàgg ci, ndax mbir boo jàggee da nga koy jox àqam. Bu ñu nee lam lutte simple la tax, kon néeg mënoo cee dugg te jaaroo ci buntu ba, kër mënoo cee dugg te jaaroo ci buntu ba. Comme lutte simple mooy li nga xam mooy réalité bi. Bi ñu defee sondage, toog waxtaan suñu biir, ñu ne comme lamb lutte simple te ñun ay séeréer lañu, dañuy njëkkee ci lutte simple bi. Gars yi ñu doon ñëw 500 000 la daan njëkkee, 1 million bu bëree bu bëri. Mais ñun nag dañoo ñëw waxtaan ci suñu biir, yëkkati 3 millions teg ko ci taabal ji. Ngir lan? Ñu xam ne làmb bëri na coow mais amul yàq, parce que ci ñëpp ñëpp ci la ñuy dund. Loolu nag ñu ngi ciy interpellé ñëpp, surtout waa CNC moo doon tax, ndax lam dafa metti de. Li nga wax sànq non juumoo de, lam dafa metti.
Est-ce que jot ngeen a toog ak ku ci mel ni Bira, waxtaan ak moom si loolu? Aussi tamit ñi leen ci jiitu, ñu mel ni ñoom Malick Ngom, arbitre yi, ngeen woo leen entre nous rek, ngeen wax laaj leen seen xalaat.
Malick, yow nag dafa mel da ngaa xam ne ci sama xel, parce que Malick baanaka chaque 2 jours ñu wax ci. Malick Ngom chaque 2 jours ñu waxtaan ceeg moom, parce que comme li ma la wax, circuit lam bi ñi ci nekk ñëpp xamante nañu ak ñoom, ñëpp la ñu xamante te ñëpp la ñuy déggante. Ku ci mel ne Abdoulahat ñoo ciy liggéey. Abdoulahat Ndiaye.
Fa ngeen teg seen loxo baax na. Abdoulaye moom ba nga ko tuddee la sama xel dal.
Xam nga laat da di sunu waay démb tey door a ñëw. Tey su ma ko woon nii ci émission bi day décroché, ma ne ko Modou Anta laay defar émission. Kon xam nga ne li ñuy def lamtum dañ koo xam, mais lu nu ko xam-xam xam-xam am na ñu nu ko gën a xam. Dañuy jël loolu lépp ànd ak ñoom liggéey, parce que sunu gëm-gëm la, sunu bëgg-bëgg la, vision la, Yàllaa nu ko natoo. Kon moo tax dañuy yaatal ñëpp structure bi. Moo tax ñu ne Mbewaan production. Mbewaan production ay dëkk yu bëri lañ lima li ma la limbal sànq, maanaam li ci nekk fi mu toll nii ëpp na 400 personnes. Ñu ànd booloo waxtaan, jiital ma man mu xeebu mii, te nag du ma ci dara, mais ñu ngi ñaan autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci communauté rurale Ndiéyène Sirakh ñu ñëw teg loxo ci Mbewaan production, ñu ànd liggéey te lam rek tax, ndax suñu sport national la. Kon ñu ngi woo fépp fu waay nekk ñëw jàppale nu, waaye nag dañ cee am ak ay accompagnement yu am solo. Modou Baye Fall borom xel koom automobile.
Suma xarit bi, tudd nga suma xarit.
Xam nga maag Modou Baye Fall dëkk nañ 5 ans, même benn appartement. Sama rak la, sama xarit la. Ñu ànd ceeg Abdoulahat Touba Belel Panu fële ca buntu Pikine, yaakaar naa xam nga ko. Ñu ànd ceeg ñoom, ñu duñu gunge ci bés bi ñoom itam. Kon ñu ngi leen di sant di gërëm ñooñu. Waaw, ñaar amagu nañ ko, di xaar ñeneen ñu ñëw nag, ndax xam nga comme làmb rek niñ la ko wax, ndaw loo xam ne ni amagut 40 ans wala 40 ans day door a mat, Su jëlee xaaj bu toll ni 3 millions, te 3 millions yi dafa am lu koy accompagner. Waaw, maanaam da nga naan di nga génne 3, génnewaat yeneen 3, lam ji door a nekk en règle. Kon ndaw lu jël loolu def ko ci lam, fépp fu waay nekk, nga di rak, nga di mag, nga di xarit, nga di soppe, war ngaa ñëw accompagner ko, ndax mënoon na koo dugal feneen. Kon su ko dugalee foo xam ne jaaykatu caaf bi da cee gis boppam, jaaykatu ndox bi gis ci boppam, reporter bi gis ci boppam, fépp fu waay nekk dañ ko war a dooleel.
Invité d'honneur yi ñan la?
Waaw, sunu père Gaston. Gaston Production. Xam naa ñu ngi koy nuyu au passage, jéem nañ koo jot sax ba son jotuñu ko, mais suñu mag, suñu xarit Alaaji Bada Jon jox na ci diggante bi, parce que du ñu def dara te tudduñu ko. Père Bada, parce que mooy suñu mag fii, mooy suñu lépp. Lii ñu ubbi nii, waxtaan nañ ci ak moom 200, mu ñëw nañ ne ci raay bi rek, topp circuit bi baag si fii. Mais moom nee na dina jot Gaston, mais Gaston jéem nañ ko jot, mais xamal nañ ne dafa tukki. Yaakaar na exactement mu ngi France fi mu toll nii. Mais na xam ne moom mooy suñu idole ci lam, mooy suñu papa, ndax ñun ak ay doomam la. Boo seetee tey, ñun ak Makan ñooy maase, wala Makan mag nu wala nu mag ko tuuti. Kon bu nu jëlee bés bu toll noonu def ko invité d'honneur, kon ñu ngi koy xaar ci bés bi, ci conseil, ci ñaan, ci lépp loo xam ne nii mën na koo ñaanal doomam mi nga xamante ni mooy Makan, na ko ñaanal waa Mbewaan Production, te xam ne ay rakam lañu, ay doomam lañu, ay léppam lañu mu doon tax.
Macha Allah, yaakaar naa ne am na solo. Di nuyu Xaadim Jaxate bu baax a baax, di nit ku baax, di suma xarit, di suma waay. Maa ngi koy ziar bu baax a baax. Yaakaar naa ne moom tamit sonn na ci trop. Ñan ngay woo? Yaakaar naa ne ñu ngi si cëppaandaw.
Waa, ñi may woo nag mooy di delluwaat Bawal rek, muy Mbewaan Production. Ñetti Mbewaan yëpp, nguy si caacaw, mbaa fay Ndorong, ñu ngi leen di woo, di woo regroupement yëpp, ñi nga xamante ne mooy waa station Senes Touba Mbewaan, waa station Génération, waa station Bokk Gis-Gis, waa station bépp boo xam ne mu ngi nekk Mbewaan, ñu ngi lay woo ci bés bi. Ñu xam ne doomi Mbewaan moo xewle. Waaye nag maa ngi jéglu, damaa fàttee tudd sama ki nga xam ne moom lañ tudde drapeau bi, muy monsieur le maire Lamine Gueye bu Xombol. Waaw, di sama mag, di sama xarit, di woo waa Xombol gépp, di leen wax ne seen doom moo xewle, muy Ibra Diouf, dëkk fee ca dëkk bi ñuy wax Mbeewaan. Kon ñu ngi leen di woo Lambaay, réewam aw Tuubaatul Reefan, di nuyu Tafa, di ko ñaanal jàmm, ndax su dem rek mu ngi envoyé audio bu am solo pour ñu bokk kook mbokk yi. Di waajal moom itam, xam naa incha Allah première sorteem jombulee Iba Mar la koy defee. Kon na ko ñëpp xaar foofu, ndax mu ngi koy waaj moom Moustapha Tine. Waaw, di woo ñëpp, di woo soppe yi, di gërëm bu baax Xaadim Jaxate, di gërëm Mour Sey, di gërëm waa seen amateur gépp, waaye di gërëm bu baax sama xarit Papa Ndiaye ak Ali Fall Dieng, di gërëm sama doom baay yëpp, di gërëm itam waa place bii nga xam ne mooy Serigne Saliou mii, doon sunu mag, doon sunu lépp. Nga xam ne da nga maa fekk léegi ma tiim bool bi di añ, nga xam ne gis nga gars yi li ñu toll ñëpp ci place bi la ñuy añee. Mu yaatal nu, dalal nu. Nu ngi ñaan ci barkeb Cheikhul Khadim, place bi yàlla na gën a jëm kanam. Di ñaan yow itam, ñu ngi lay ñaanal bu baax, ndax gis nañ li ngay def, bu ko xeeb de. Ñun toog nañ ci kër kilifa diine gu mag, ñuy wax ba tudd la fa, parce que ndaw xam nga lan mooy jomam? Nangoo liggéey, bañ a xeeb dara. Soo ko defee, loo mën tam amut. Li bon mooy yaafuus ak di xaar. Xaar baaxut. Doomu aadama da ngay ne ca yoon wa, ku la dab mën laa yóbbaale. Di ñaan Yàlla sunu borom defal ñu tawféex ci barkeb Serigne Mbacke Madina, barkeb Cheikh Ibrahima Mbacke sama Serigne. Jërëjëf, mu doon te kontaan nañ, jërëjëf.
Macha Allah, mi ngi noonu, Ibrahima Diouf la, borom Mbewaan Production, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Waaw, di ñaan nag comme li mu wax rek, bis bi Yàlla def si jàmm, Yàlla def si xéwal, parce que comme ay promoteurs yu bees lañ, ay promoteurs yu bees lañ sur le terrain, mais yaakaar naa ne boo demee li nga xamante bi nii moom mooy nëbbu, yaakaar naa ne ay promoteurs yu mag lañ, parce que groupe bi nga xam ne mooy seen amateur moom ndaanaan yàgg na faa jógee yi daal, ñu ngi nekkoon na fa jiite ko ba ni mu fa jógee tëgg làmb. Babacar aussi tamit bi nga xamante bi ni moo nekk les arènes, di suñu confrère, di nit ku baax, yaakaar naa ne seen amateur la jaar, fa la doore. Thiam Production, Baba Diaw, yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko ci làmb, moo tëggan soq ak ki nga xamante bi nii mooy Gamou Gueye, moom seen amateur la jaar. Yaakaar naa ne bari na ndaanaan yoo xamante bi nii jaar nañ foofu si biir làmb. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci seen Làmb TV. Jërëjëf Jibi.
3S Pro.